Salaamaaleykum. Ma ne Kounkandé kenn yorul numéro bi yaayam. Ma ne ah Kounkandé numéro bi yaayam kenn yoru ko. Ah ñu wax ka doomam ji lii ah tas yaakaar am réewam lëmm drapeau chef de l'état. Ah lii kenn xamul lan la, lii lan la. Ma ne bal leen nu, ma ne man ngeen a bombaat cere ji, bomba leen ko, bomba leen ko, dematunu, bombaat leen cere ji. Maa ne woon naa bu ko kenn bomba. Ah waaye nan ko bomba comme dematunu. Ah na ñëpp bomba cere ji te waa ma ne képp ku bomba cere na nga ci tibbab kaas dem ba kër Kounkandé ah sol ka mu xam ne ah tas yaakaar lii lay jariñ. Naka ñëpp sol kaasab cere. Ah ma ne Kounkandé naka ñëpp sol kaasab cere. Nee ay Kounkandé bi lii bu la jigéen ngay mbër. Ah kay ah. Salaamaaleykum, bal leen nu. Ma ne ah Kounkandé, ah Kounkandé, xam nga ah ñun dandul sa morom sax mooy toog fii ah di wax naan ah damay rapporter. Lii du am mat du ay nawetaan nawet. Ah ma ne du ab taw boo xamante ne ni dañoo jaaxal ba nu war a rapporter lenn nag. Ah lan lay yëgal Kounkandé? Ah ñun dum sa morom fii ay magi jëmmaa fi ne ay yóbbante lan yoroon. Ah war kaa yóbbu ñi war a dem Belgique, ñi war a dem Sierra Leone, ñii kenn ku ne tànn yoon wa ngay dem. Amoo lenn lay def, ah amoo lenn lay def. Toog si sab salon nan ah rapporté naa ko mel ni ku yor ay nawetaan. Lenn nag lan lay wax muy nga bàyyi nu tout tranquille. Ah ma ne.
Fa rayante wala nangam na ndax lan programme bi nga xam ne maa ko tëraloon mooy wàllu xar géej gi. Kon tey, mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, programme bi nga xam ne tey mooy yomul Ashura bi, man Thierno Kounkandé, bés boobu noonu moo doon waajal Gunjur di ko annoncé naan danaa xar géej gi. Tàggu ma si woon ma Demba, tàggu ma si woon ma Samba, samay nijaay tàggu waxu xamuñ ko, samay soxna xamuñ ko, amul benn journaliste boo xam ne oo na ne la danaa xar géej gi. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi neen coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg. Kon tey événement bi dañ koy reporter.